Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Vidéo tey bi nag jàngat lay doon si président Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne nag Yàlla dogal na mu daal di génn si kaso ba mu nekkoon. Président Macky Sall ak kii di Karim Meïssa Wade, ñoom ñett ñi daal am na ay information yu ñuy génne di wax que ne nag réeroowuñu benn yoon. Mu nekk mbir mu doy waar nag. Tey jii la Cour suprême nag war a àtte dogalub élection yi, dina am la 24 am déet. Loolu lépp dina si dikk gën koo yaatal, ndax réeroo dafa amul am déet, wala kii di président Ousmane Sonko, Karim Wade, président Macky Sall réeroo wuñu. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne jamono bi mu ngi am ginnaaw bi nga xam ne président Ousmane Sonko daal dinay génn si kaso bi mu nekk. Moom président Ousmane Sonko sax du yàgg dara, incha Allah war naa amal conférence de presse, wax li nga xam ne nag jot naka dund si kaso bi nga xam ne nag fa la nekkoon, ak ana lan moo waral mu daal di génn, dialogue yi nga xam ne nag jotoon naa am. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat.
Élection gisuma ko ci at yi de, loolu ba léegi moo may xëy nga xam naa daal jamono tey jii ñu génne Ousmane Sonko ci guddi gi, gars yi war ko fanaane feetu bu subaa ñu yendoo ko. Cour suprême war a atte dogalu waa PDS. Man de buñ ne dàq nañ élection yi du ma bett man, ñàkk ko dàq bi may bett, te buñ ko dàqee yaakaar naa du jur benn effet moom. Li ma xalaat mooy buñ dàqee élection yi, Cour suprême kii conseil constitutionnel moom dañ koy dissoudre, te buñ ko dissoudre bala ñu fee nekkaat bay préparation bay ubbaat les yi 2024 day jeex moom. Gars yi daal xaw ma luñ négocier, waaye xam naa daal en tout cas li ma mën a li ma xalaat mooy diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall moom naqariwut. Tey li ma gis mooy ñàkk ñoo déggoo ñoom li xew nii ni ma gis. Non, Sénégalais dañuy ne la, waaye gis nga état yi Ousmane Sonko mën na fi noonu yëf yi daa dama cee pare ci werante beeg wax jëg, waaye li ma xam daal mooy état beeg Ousmane Sonko réer wuñ de. Damaa jàpp na nag waa coalition Diomaye ñoo réer Ousmane Sonko, Macky Sall réeroo waa APR ba pare nëbb ko. Man daal dama waaye xam naa daal gars yi réeroo wuñ seen biir moom, loolu moom xam naa ko moom. En tout cas ñett ñi réeroo wuñ daal, te ba ma gisee ne neexoon nañoo ak léegi réew mi daa nekk ci jàmm, maanaam jàmm, xeex amutut, xuloo amutut, toj amut, taal amut, dara amut. Xëy na ñi nekk ci suuf moom mën nañoo mer ak def yow, waaye ñii réeroo wuñ de. Te ba suba élection yi de lim Adama Jaxate waxoon ne gisaguma ko, mooy li wérte woon, gisaguma ko. Ndax élection yow boo gisee ni Macky Sall jàppee date bi, conseil constitutionnel la nee na la 31, mu ñëw ne la 24, maanaam décision présidentielle boo xamante ne maanaam sukkandiku décret boo xamante ne sukkandiku ci loi, sukkandiku ci dara, jékki-jékki rek door ko. Te boo déggee porte-parole de gouvernement bi mu génnee lu wax te ne conseil des ministres bi ñu indee li conseil constitutionnel, Macky Sall dana jàpp na la 24, nee na ba tey nanguwut ubbi ci débat, dana kenn ci débat, jàpp na ko, jàpp na ko, point c'est tout. Nga xool biñ nee naq digganteem ak Amadou Ba naqari na, xool fi mu mujjee na ñëpp génn campagne di Amadou Ba. Am loo xam ne daal sëñ bi am xel a koy jàllale. Gis nga Sénégal yi daa jot ñu yeewu sëkk, waxuma ci tànneef kii la ñu tànn wala kaa, waaye daa ni loolu daan mbir mi daa jar na tekk diglu ba xam fan la jógee fan la jëm. Waaw, mbir mi tekk la jar ba xam fan la jógee fan jëm. Ñett ñi daal dañoo réeroo. Li ma gis daal mooy en tout cas gars yi xam nañ ne réew mi duggoon na ci guuta, Macky Sall guuta gi arrangé wu ko. Ousmane Sonko mooy doon demee kaso am na expérience, xam na lu bare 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 lu ko réeroon. Waaw, xam wóor na ko ne maanaam mbir mi ni mu ko jàppoon ak ni mu demee bokkut, nga xam ne day maanaam day yeewu jëxërën. Waaw, te li ci laxas woon lépp day leer ci boppam. Macky Sall it dafa war a dem te ginnaaw it war na cee bàyyi lu leer loo xamante ne boo ko fa bàyyee lim fi liggéeyoon du yàqu, yu ci bare du yàqu. Waxuma lim fi liggéeyoon, mais jëmmi boppam ak jëmmi ñi fi bàyyee am na yoo xam ne war na ci def ab liggéey. Yooyu yëpp comme moom da koy arrangé. Karim Wade mi nga xamante ne moom it départoon na ba bari pare génnoon ci moom, léegi mu war a defaat retour nag ñëwaat doonaat ku bees ku war a xew. Léegi bu dikkee fekk fii ñooñu waa kër Macky Sall ñu taxaw encore, mu fekk Ousmane Sonko mu samp samp gi mu samp, nga xam ne réew mi moom kenn du werante ne Ousmane Sonko, maanaam boo dee wax politicien fii ci réew mi, boo ne Macky Sall moom nga ciy teg, moom nga ciy teg. Kon kookot dikk dugg ci caayam noonu du yomb. Kon léegi am na loo xam ne faaw ma arrangé leen ñoom ñëpp ñu toog ci taabal ji waxtaan. Maanaam ñeneen ñi ci des kay ñoo ci doon béy ndëpp rek, maanaam ñeneen ñi ci des ñooy doon béy ndëpp. Waaye gars yi boo gisee gars yi nit ñi doxee nga xam ne gars yi ci calcul lañ nekk, ci calcul lañ nekk.
Te li ma ci jaaxal mooy gars yi calcul bi dañ ko vérifier ba nga xamante ne pour nga xam ci dara day jafe lool wala nga xereñ lool, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day wax nga gëm ay waxam, wax ne lii mu wax mooy, mais da ngay gis rek jékki-jékki mu tourné waxi ne man dama jàpp ne gis nga complot bi, man damay wax ne ay TFM ak RFM ak Walfadjri yépp ci lañ bokk bañ li xew réalité. Ndax gars yi da ngay dégg ni ñu daan waxe ak léegi ni ñuy waxee, boo xoolee média yi télé ñi xamul li xew mooy site internet yi nga xam ne dañ daan dund ci Pastef, ñoom ñoo xamul li xew. Ñoom ba léegi dañoo jàpp ne maanaam guerre bi fa mu nekkoon la nekk, te guerre bi tuxu na bu yàgg. Ak booy yi nga xam ne ñoom dañoo gëmoon te weddeeguñ, ñooñu ñëpp ba léegi dañoo jàpp ne guerre bi fa ba même guerre la ba léegi, te guerre yooyu jeex na. Gars yi nekkatuñ ci guerre yooyu, front bi tas na bu yàgg. Léegi gars yi carte sur la table lañ nekk léegi. Waaw, waaye nekkatuñ ci guerre arme ak arme, déedéet. Léegi ci table ji la ñuy joué yëf yi. Léegi nag ku comprendre dara nag da ngay dem ba dugg ci mboy te doo ko yëg. Après ngay comprendre ne man li ma foogoon ak li am bokk. Wax ne dialogue daa am ci kaw am ci suuf, loolu lu wér a wér a wér wax. Dialogue bi ci suufa suuf nag moom boobu kenn xamu ko. Même dialogue bi ñu woote woon ko centre conférence Abdou Diouf, même dialogue boobu daa am ñaari dialogue ci biir dialogue ba. Dafa am dialogue ci kaw ak dialogue ci suuf. Ndax la génne woon ca dialogue ba, commission yi ñu defoon, la commission bi waxoon am na ci xam ne génne wuñ ko. Ñi demoon xam nañ li ma wax. Ndax bokk na ci proposition bañ defoon, dañoo waxoon ne conseil constitutionnel nañ ko fi jëlee. Loolu bokkoon na ci loo xamante ne am na commission yi ci doon liggéey ci dialogue ba, te loolu su doon génne wuñ ko. Dialogue bi xanaa xamoon ne li ñu génnee ci kaw, li ñu génne wax ko muy point yi Macky Sall jël jox conseil constitutionnel ñu àddu ci, am na yeneen point yoo xamante ne génne wuñ ko. Xanaa mooy date boobu ñu wax ne le 2 juin bañ waxoon, am na yeneen date yu ñu fa génne woon yu bokkut ak le 2 juin. Am na yeneen date yu ñu fa génne woon yu bokkut ak le 2 juin, te yooyu génne wuñ ko, dañ ko bàyyi ci suuf. Est-ce que yooyu ñu bàyyi ci suuf nag bokkut ak liñ juboo? Te loolu génne wuñ ko de. Le 2 juin bi rek lañ génnee, te am na yeneen date yu ñu fa proposé woon yoo xamante ne commission yi yëgoon nañ ko, wax nañ leen ko ak liñ bëggoon ñu commencé waat procédure bi, te yëpp génne wuñ ko. Lan lañ ci jot a génn? Dañ cee génne léegi procédure bi dañ ko annulé, waaye 19 candidats yi dañuy continuer dem. Léegi ñu xool ñu ciy dolli, mais en réalité am nañ ñu proposé woon wax ne dañuy procédure bi dañ koy defaat à zéro, commencé waat ko. Ñaareel bi mooy date yiñ joxe woon day génne 2024, day dem ba 2025. Am na ñu ko fa joxe woon, am na ñu ko fa joxe woon. Yooyu yëpp amoon na ay commission, mais yooyu yëpp dañoo wëlbati ko taxañ ko, génne ci ay quelques dem yóbbul ko conseil constitutionnel. Moo tax ma ne la dialogue bii ñu woote woon centre conférence Abdou Diouf sax am na yeneen i dialogue ci suuf yu bokkut ak yooyu. Waxuma la nag dialogue bu mag bee mag bi nga xam ne moom ah mi ngi noonu daal. En tout cas daal ko xeluwut daal yaa ngi noonu.